Daleen ak jàmm. Vidéo du jour, vidéo tey bi nag dina àddu jëm ci mbirum Babacar Fall bu RFM, journaliste bi taakale yi nga xam ne nag taakale na ko kii di président Macky Sall. Lu ni mel, ana lan moo ko waral? Ndax kat dañoo gis que ne TFM ñoom ñii nag dañoo rancé woon bu baax a baax a baax ci ay at ci ginnaaw, ànd ak kii di président Macky Sall. Mu nekk nag lu doy waar. Ñu gis jamono bi nga xam ne nag ñi di waa TFM, mën nañ ne kii di président Macky Sall ma ngay bëgg a quitter nguurug Sénégal, ñu bëgg nag rocceeku ndànk-ndànk ak nuñ ko mën di defee rek ñoom baax na. Lu ni mel lañu nemmeeku. Vidéo tey bi nag loolu lañ leen di dégtal, jàngat yi nga xam ne nag patriote yi def nañ ko si ak ñoom seen gis-gis nan la. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak kii di président Ousmane Sonko, ban taxawaay lañ war a taxaw jamono bii nii? Ndax kat mbir yi dafa mel ni dafa soppeeku te gars yi moom seen intérêt képp nag si la ñuy dox. Ñu daal leen di bàyyi ak vidéo bi, ngeen daal di koy teewlu, ñu dégtal leen ko. Jaa ngeen jëf. Bu fekkee gan nga, comme ni ñu koy waxee seen bi, bul fàtte abonné. Fekk yàgg nga nuy suivre tamit, bul fàtte di like vidéo yi, ndax loolu dina si am solo lool. Jaa ngeen jëf.
Dama gëmut leneen lu dul Seydina Ousmane dina nekk candidat te dina nekk président de la République 2024, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom. Te dama koo gëm te teguma ko fenn, teguma ko fenn lu dama koo bëgg, gëm ko, parce que di gën a diglu lañ Babacar Fall bu baax. Mais gis na société bi ak surtout ñun ñenn ñi, ñun patriote yi sax laay wax. Gis nga ñu ñuy gën a minimiser ak ñi ñuy gën a sonal ak ñi gën di tardeel, classe Babacar Fall gi si lañ bokk. Classe Babacar Fall gii ba àddina tukki doo ma sa xam fuñ far. Seen jiit loolu rek lay wane. Kañ ngeen ko gëj a gis sax moom mu génn, moom seen jiit mu génn ngeen gis ko? Dañ ko gëj a def parce que ñoom dañoo ragal defet, dañoo ragal féete, xamuñu fuñ far, bugguñu ciblé gum fenn fuñ far si moment bii ni ñu toll nii. Kii li muy wax nii gëmu ci dara, gëmu ci dara. Babacar Fall gëmu ci dara, amul dara loo xam ne mi ngi koy wax te gëm ko. Dañoo xamagut fan la ak nan la ak naka la. Te ki ñu doon jàppal tànk ay at ci ginnaaw lu nañ yàq ko la pro Babacar Fall mi, déglu naa ko fajar ba taay, yow nañ fajar 4 heures, 5 heures du matin boobu noonu muy émission bi muy def, déglu ko ba taay. Kii boo tànnee fukki waxam, man jàpp ma ne am na benn wax waxal na ko ci pro lu baax. Moo tax ñu mel ni jëruñu, même buñ fi jéemee waxal Macky Sall aw safaan sax, jëruñu sax déglu. Ñun nañ respecter les consignes de Sonko parce que moo ñu fi dajale te moom lañ topp, moom rek lañ bëgg. Man nag gaa waxuma kenn bañ kenn, waxuma kenn jàppal kenn dara, mais man seul Sonko rek, président Ousmane Sall bi, moom rek laay topp. Ñii ñëpp dañ leen daan déglu, ñii ñëpp dañoo dëkk si di leen déglu. Tey da ngay dem TFM nga déglu fa Macoumba Bey, da nga koy déglu nga xoolaat ko xam ne carrément kii li muy wax daa nekk ci moom, parce que li muy wax da koy saytu, du ko tolooree. Mais dafa am loo xamante ni buñ ñu ci yaay quoi, te buñ ñu ciy nax. Ñii gëmuñ dara, seen audio ak seen vocal yi ñu rangale yàgg na, gëmuñu dara. Waaw, ñun la ñuy xoolee nu ñu captage rek, mais rien, amul leneen. Ñu ngi tuub bu baax na ci kàddu yi. Da ñun dañoo nekk di suivre ay jeunes lañ, ay ndaw lañ tamit, te ñu adhéré wu lañ, te ñu bëgg lañ, te ñu gëm lañ. Man amaguma 30 ans te yaakaar naa gëm gi ma ko gëm ak bëgg gi ma bëgg Seydina Ousmane, xëy na peut-être am na ku taxaw ne ma maa la ko gën a bëgg, mais xëy na daa wax li nekk ci xolam. Ba tax na man daanaka du ma yàqam sama dara. Man nit ku ci nekk rek, balaa ñu lay yëkkati, man dama lay xool man say discours. Man am na loo xam doo ko waxal sama njiit ay ati at at nga topp ko si ginnaawam, nga ñëw tey bëgg ma adhéré si yow, bëgg la jàpp, bëgg la concentré si yow. Déedéet, ñoom ñëpp dañoo jommi, xamuñ fuñ jëm, xamuñu fuñ jëm. Seeni calcul yëpp da leen a rey, ndax fa mu jëm arrangé wu leen. Léegi c'est vrai que il faut ñu génn seen i audio yàgg, génn seen i taxale ndabartu ko def leen neex boole pour ñun ñu mën leen cee boole. Gis nga fii Seydina Ousmane dañ koy sant gërëm ko. 2019 mënutoon a nekk candidat, mënutoon a voté, mënutoon a def dara, mënutoon a jël réew mi. Maa ngi juum, mënutoon a jël réew mi, ndax gis nga bu jëloon réew mi, Yàlla dina dogal ne duñ mës a xam ñen ñoo baax ak ñen ñoo bon.
Mais dañoo santaat Yàlla dolli ci luñ ko santoon, parce que tax na ñun ñu xam ñan ñooy dëgg-dëgg système bi. Parce que gis nga, ñan ñooy dëgg-dëgg système mooy ñi nekkoon si ñun te ndeke ne nekkoon si ñun, dañoo bokk ci suñu biir te ànduñu ak ñun. Ñun ñépp Yàlla dogal na ne feeñ nañ benn par benn, ñu découvrir lañ xam leen. Moo tax gis nga àdduna nañu ñaan Yàlla chaque jour bu ñëwee muy rafet, tey nañ ñaan Yàlla ñun ñii fi nekk ñun ñu jëkk di jubal tegu si yoon. Seydina Ousmane nag bu faloo la muy def moom mission la. Ñun li ñu war a def ñun loolu suñu mission la. Ñun li ñu war di chaque jour du ko waxtaanee mooy ñun ñii ñu gën a focus ci Seydina Ousmane, di gën a focus di jëli suñu carte d'identité yi. Ñi nga xamante jëliwuñ ko ñu leen koy bàyyiloo xel ñu dem jëli ko, ndax am na ñoo xam ne dañuy découragé wu. Ñooñu tey lañ war di reyanteel di leen andi ay loo xamante tey buñ koy wax ñoom danañ ci gën a gis seen bopp, dana tax ñu gën a adhéré wu, dana tax ñu gën a bàyyi xel Seydina Ousmane. Man de wallaahi lazim ak fii ma tëdd, wallaahi lazim dañoo dem ba man dañ ne ma yow est-ce que yow yaakaaroo ne da ngaa am lu lay wax wala dara, parce que man damaa gëmut leneen lu dul Seydina Ousmane dina nekk candidat te dina nekk président de la République 2024 incha Allah rabbi bu neexee Yàlla suñu borom. Te dama koo gëm te teguma ko fenn, teguma ko fenn lu dama koo bëgg gëm ko, parce que histoire bu ci nekk, histoire bu fi nekk rek jàll na, histoire bu nekk ñëw na, ku nekk Yàlla indi na ko fi jaarale ko fi, nit ku nekk jaar na ci Sénégal, Sénégal jagul, kii moo ñu indi li tax ñu gëm ne dana jag. Ñun ñaata membre ñun ci marché yi la ñuy nekk, ñu ngi wëndeelu fépp, surtout ñun jeunes yi ambulant yi fu ne dañ fay dugg, mais da nga ci gis koo xam day liggéey ba wàcc, problème mu ñibbi rek da koy am. Ndax lan? Boo ko laajee mooy la non tey damaa yendoo, daanaka damaa toog, daanaka damaa toog, daanaka damaa toog. Nga gis koo xam ne biir néegam lay tëdd di am lu bëgg, lan moo ko koy may naan balaa droit balaa droit bëgg ñoo rey dafa metti. Kon dèjà ñun loolu mu ñu indil moo ñu doy, te incha Allah rabbi Yàlla ñun danañu jàppale, dana ko jàppale bu neex Yàlla suñu borom.
Xëy na ndafa de man duma wax ci côté bi nga xamante ne moom la Babacar Fall wax. Xëy na ñoom ñëpp ci benn pañe gi lañ nekk rek, waaye en tant que pour Macky Sall moom moo tax may wax, mi nga xamante ne moom mooy njiitu réew. Bu demee ba amul lenn lu muy wax, taxaw ci kanamu askan bi, àdduna yëpp di la seetaan, nga taxaw naan revue de presse yi ñuy def am na sax niñ koy defee jaarut yoon, waa CESTI war nañ cee wax. Am na sax koo xamante ne ci la jaare ba doon député, doon maire, muy wax joo xamante ne nekkul waxu kilifa. Xëy na nag dafa du kilifa, ndaxte kilifa du ñi nga yëlif, du li nga yëlif, mais comportement la. Nit da ngay am comportement boo xamante ne doonte yilifoo am mbooloo itam kilifa nga, kilifa nga ci sa wax, kilifa nga ci sa jëf. Ndafa nag dafa doonul kilifa ci ab waxam te doonul kilifa ci ab jëfam, ndaxte bu jëfee rek nga xeeb ko lool, doo gëm sax ne kii am na yor na benn soxna sax, waxatuma laa kilif yilif ab réew. Kon bu waxee ne am na ñoo xamante ne ci loolu lañ jaar di min di xeeb loolu, di ko caricature, fàtte ne Ndafa moo jël ki nga xamante ne mooy Coura Macky, jël ko dugal ko Assemblée nationale. Dama yaakaar ne lépp loo xamante ne Ahmed Aïdara mën na ko yées yées yées, Ahmed Aïdara moo gën junni Coura Macky, moo ko ab xam-xam, moo ko gën a, maanaam moo ko gën a moo ko gën ci lépp. Kon kooku booy toogee di wax, maanaam kilifa ji, maa ngi lay ziare baax, di rafetlu ko, di la ziare baax baax baax, mbégte kontaan. Ah waaw, noonu la de, ñoom de gëmuñ dara. Waaw, ku ne xam na ko, TFM moom groupe Futurs Médias kese ñëpp laay wax sax, waaye xam naa ne wax ji moom engagé wul waa patriote yi, ñoom ñi ko wax ñoom la engagé, ndaxte xëy na ñun nekk suñ yoon newu ci. Patriote yi moom seen yoon newu ci, ndaxte seen waxu bopp la. Wax nag buñ ko waxee xëy na ab dégg dégg mënta ñàkk, jegem doo fàtt sa nopp, dañ koy dégg rek, mais wax ju la engagé wut moom te ñu wax ko ci public bi dañ koy dégg rek. Waaw, amaa kat amaa nag ci askan gi nga bokk, jegem ci askan gi nga bokk moom buñ ci waxee dara itam Dëgg-dëgg ngi ci am ak xalaat gi nga ci am rek nga ciy wone, waaye te wax ju la engagé wut moom danga koy dégg rek. Ñun ci loolu la ñu yor, ndaxte patriote yi moom seen wax ji seen yoon wu ci. Waaw, dégg-dégg rek lañ ci am ak gis-gis giñ ciy am, mais du mën a tax mu yóbbu leen fii wala mu yóbbu leen fale wala ñu am beneen xalaat boo xamante ne amuñ ko woon. Nit ñi de moom dépassé nañ foofu. Xëy na groupe Futurs Médias moom ñu ëpp ci Sénégalais yi ñu baree bari bari comprendre nañ ko, rawat na patriote yi ñu bari comprendre nañ li ñuy joué. Xëy na ñoom ñoo toppat ci gannaaw patriote way topp patriote, xam nañ fu baax bu baax a baax a baax fi ñu leen teg seen wax ji, surtout ba sax wax ju mel ni wax ji moom ñoom seen waxu bopp la. Ñoom ak waa kër waa ak Macky Sall ñoom ñoo ci xam dara.